Dal leen ak jàmm ci AGT News, chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor. Abonné leen ngir dara bañ leen a raw.
AGT News.
Bisimila, daleen ak jàmm ci AGT News. Waxtaan wi gouvernement bi sekkoon démb ak syndicat yi, tontu Macky Sall ak Farba Ngom mi nu yóbbu kaso mooy li gën a yitteel yéenekaay yi. Mandat de dépôt Farba Ngom booba, Laas na mu ko gisee mooy commande Ousmane Sonko képp la nu exécuté, maanaam li Ousmane Sonko bëggoon ci Farba Ngom, loola la ko justice bi defal. Critique yi topp ca tànk Laas ne loola kay amul benn mbetteel, ndax ñépp xamoon nañu ne Farba Ngom fii lay mujjee. Ndax yéenekaay boobaa ngay fàttali ni 4 weer ci ginnaaw, Ousmane Sonko premier ministre xamle woon na ni Farba Ngom danañu ko teg loxo, ba mu ne ko yow bi yay doon élection booy mujjee nekk candidat. Mansour Faye ca booba lépp journal ne suñu justice kay fi mu ne moo nërmeelu, te nag defu ko ci lu dul kanamu caprice Petit Prince, ay bëgg-bëgg Ousmane Sonko. Mansour Faye nee na moom rek la justice topp ba dugal Farba Ngom ci kaso bi. Le Dakar waa ne moo taxit fi mu ne APR yëngu na, l'APR en plein séisme la booba lépp journal wax gannaaw ba nu tegee loxo Farba Ngom. L'évidence ne 125 milliards lañu ko doon tuumaal, waaye 31 milliards lañu ko mujjee tegee loxo. Tegug loxo gooy avocat wu Farba Ngom di ñaawlu ca lii Quotidien, naan arrestation sans fondement la, teguñu ko ci dara lu wér. Maître Doudou Ndoye ne moo taxit danañu xeex ba àdduna bi yépp xam irrégularité, maanaam lënt-lënt ak mbir yu jaarut yoon yi ne ca boobale procédure. Bi nu Libération di faram fàcce dugal ñu ca secret yi. Journal bi ne dossier bi ko soxal moom Farba Ngom ba tax ñu mandat de dépôt ko mooy association de malfaiteurs, escroquerie sur les deniers publics, toll ci 31 milliards yu teg 800 million ak 55. Yéene kaay bi ne waaye ci dossier bi soxal Tahirou Sarr, moom Farba Ngom ña ngi koy toppee association de malfaiteurs, blanchiment de capitaux et escroquerie sur les deniers publics, mu toll booba ci 91 milliards yu tegi millions. Yéene kaay bi ne meerub Agnam bi nag bëggoon naa joxe titre foncier boo xam ne njëkk laa nga toll ci 34 milliards, te expert bi di Sadiya Thiam xayma njëkk la, waaye juge ba daal lànk ba tëdd ca naaj ba. Tahirou Sarr mi nuy topp ci dossier Farba Ngom bi toll ci 20 milliards, yéene kaay bi ne jaare na ci avocat am consigné ab chèque boo xam ne 10 milliards la ak benn, boole ci ñaari titre foncier yu nu xayma njëkki diggante 1 ba 12 milliards. Moom Tahirou, yéene kaay bi ne dossier beneen bu ko soxal mooy dossier 91 milliards bi, teg na it ci taabal jooja 8000 hectares yoo xam ne ma nga nekk ca Mbaan, njëg la toll ci 394 milliards, maanaam 394 milliards. Bëgg koo def ab caution. Journal bi ne loola juge bi àjjuma ji la ciy jël dogal. Yéene kaay bi ne ci page 35 rapport am seenti fa ngay tuumaal trésor collusion frauduleuse, maanaam daal lëkkaloo ki def kati ñaawteef. Maître Baboucar Cissé, kenn ci avocat yi Farba Ngom yi, ne juge bi dangaa war a woo it fonctionnaire yi taq ca loola, ndax ci procédure bi lañu bokk. Libération it xabaar ñu ne chargé de communication bu Farba Ngom bi ñuy wër boobaak léegi am nay fan, DC ko jàpp ci digg circulation bi. Keneen ki nu nar a jàpp, buñ sukkandikoo ci professeur Babacar Niang, agrégé des facultés de droit ca L'Observateur, mooy Tahirou Sarr. Ma ngay xamle moom professeur Niang ca booba lépp journal ne bu dee complice bi Farba Ngom lu nu yóbbu kaso, gisunu Tahirou Sarr mi nu jàpp ne mooy ndeyu mbill gi, fan la mën a jaar moom it ba du dem kaso. L'Observateur mooma xabaar ñu ne 442 milliards la Farba Ngom ak Tahirou Sarr teg ci taabalu pôle judiciaire financier ngir mucc ci kaso. Journal bi ne waaye caution bi soxal Farba Ngom muy 10 titre foncier yu nu xayma njëkki ci 34 milliards, juge bi daf koo lànk, doonte 31 milliard lay toppee Farba Ngom. Yéene kaay bi ne ci ñaareelu dossier bi ko soxal muy 91,6 milliards yi, Farba daa bëggoon a bokkatu ci ginnaaw caution wu Tahirou Sarr. Foofa it yéene kaay bi ne juge bi daf fa gàntal Farba Ngom. Moom Farba, L'Observateur ne ku may wulit mu dem pavillon spécial, ndax démb it ay avocat teg nañu ci table juge pôle judiciaire financier dossier médical buy wone wéradéem. Yéene kaay bi ne Tahirou Sarr ci dossier 20 milliards bi nu koy toppee moom ak Farba Ngom, segub 10 milliards bu jógee ca Banque Atlantique ak ñaari immeuble la teg ci loxol juge bi. Dana ko nangoom déet? Yéene kaay bi ne tey la ko juge bi létt mbaamu firi ko. Les Échos ne Farba Ngom nag caution yemu joxe la ca yéeme mooy weesu na fuuf lañu koy toppee. Yéene kaay bi ne Farba it jëloon na matukaayu expertise lépp loo xam ne alalam la jum bëggoon a cautionné, maanaam joxe ko garantie ngir mën a moom boppam, waaye yépp yéene kaay bi ne juge ba daf ko bañ. Ay avocat nag, yéene kaay bi ne loola daf leen a jaaxal, daf leen a sax choqué. Journal booba it ma nga nuy xibaar ne Farba Ngom dalal gu mucc ayib lañu ko dalal ca chambre 42 gam bokk ak Lat Diop ak Xaadim Ba bu Locafrique. Macky Sall ca booba lépp yéene kaay ma ngay tontu waa Pastef, Ousmane Sonko rawatina, gannaaw rapport Cour des comptes bi mu ne nanu liggéey te bàyyi sama bilangub 10 at bi nuy critiqué. Macky ne Cour des comptes ay amalgame képp la def, mu xamle ne it mënoon naa def ñetteeluk mandat, waaye bëgg dalu réew mee ko ci génne. Macky Sall it ne amul dara lu muy ragal te dara terewu koo ñëw Sénégal, dàqut it dellu.
Si ci réew mi. Kàddu yooyu it lañu Walf Quotidien yegge Macky ca xët gu njëkk booba lépp yéene kaay naan « Je n'ai peur de rien ». Journal ba ne ma ngay défier Ousmane Sonko, boole ci ŋàññi Cour des comptes, ndax nee na Cour des comptes boobaa certifié loi de règlement yi Assemblée nationale doon wote. L'info dajale loola yépp, tuddee ko la réplique de Macky Sall. Ca lii Quotidien, Macky naan lii ñuy teg sama kaw gannaaw rapport Cour des comptes bi du lenn du dul attaque à visée politique, ay waxi politique képp la. Nee na it Cour des comptes daa mélangé lépp, maanaam lépp la jaxase. Macky Sall ne bor bi Sénégal di lebe bitim réew, kenn mënu koo nëbb, ndax nee na yooyale koppar yépp BCEAO lay jaar. Le Dakar waa ne moo taxit Macky ngay défier détracteur am, ñay yàq deram yépp. Macky Sall samp na ndënd ci seen kanam, ne it Sénégal gi kenn mënu ko fee teree ñëw, bis bu ko bëggee dana fi teg tànk. Lii ñu koy tuumaal yépp nag ci rapport Cour des comptes bi. Ca Libération, Macky Sall ne daara du ci dëgg, te yëfi sax daa mujjee ridicule, ndax nee na at mu jot Cour des comptes moo doon certifié compte financier wu état. Tey booba lépp cour naka la mënee ñëw wax ne liñ fi doon wax yépp dara du ci dëgg? Macky Sall ne amul dara lu may ragal, bu leen neexee nanu ma topp. Kàdduy Macky yooye ca gëtu Tribune di tontu lu saf sàpp ci Jomaay ak Sonko. Ñu des ak Ousmane Sonko mi booba lépp journal ne jox na calmant organisation syndicale ak patronat bi mu doon dajeel ci dialogue yor yor bi. Ne la Ousmane Sonko wax démb mooy na ci ñépp jàpp, faaw ku ne def effort, lu ko mooy réew mi ci banqueroute la jëm. Réew mi Quotidien tuddee loola le parler cash de Sonko. Journal bi ne ay dëgg yu wér péng yu amul génn déng déng le premier ministre wax démb ca ndaje ma doxoon diggante gouvernement bi, patronat bi ak syndicat yi. Le Témoin ne moo taxit ñu ngi jëm ci consensus, maanaam déggoo. Le Quotidien ne waaye déggoo googa faaw am lu ko jiitu, bokk na ci licenciement abusif yi nanu ko dakkal. Loola journal bi ne càkkuteefu moo di giro la gum béral ci kanamu premier ministre. Bay di aañ moom ne chef d'entreprise yaa ngi mi xamal ne situation bi dafa métti lool ca ñoom. Ousmane Sonko ne waaye état mënta dundee lu weesu li mu am. Yéenekaay bi ne bu weesoo loola, dette intérieure bi, maanaam li état ameel entreprise yi ci réew mi, marché public yeeg grève yi, lépp waxtaanee nañu ko démb. Journal bi ne dialogue des sous la woon, maanaam coow la la muy rëy rëy. Yéenekaay bi ne lépp ci koppar la tënku. Le Soleil ne waaye loola yépp, premier ministre Ousmane Sonko sàkku na ci syndicat yi ñu def preuve de dépassement, waaye itam ku ne def effort, ñépp jàpp ci, lu ko mooy réew mi ci guuta la jëm. Journal bi ne waxtaan wi nag jeexul, ndax dañu koy wéyal ba yegg ci pacte social. Pacte social googa, L'Indépendant ne premier ministre Ousmane Sonko tàllal na ca loxo syndicat yi na ñépp dox jëm ci daluk réew mi. Enquête gis ne moom premier ministre daa bousculer les codes ndax ni mu tëggee dialogue bi. Yéene kaay bi ne ndax premier ministre weesu na fañ daan yem ci dialogue, ubbil na waxtaan wi ñoo xam ne daawuñu ca bokk. Teg na koy ci transparence, ndax dañ ko def fàng daj, ñépp tekke seen bët, la nuy wax yépp it askan wi ànd déggandoo ko. Yéene kaay bi ne gouvernement bi nag daa bëgg a wéyal waxtaan yi ba fii ak benn fan weeru mai, maanaam fête du travail, déggoo am diggante gouvernement bi ak syndicat yi ak patronat bi. Sud Quotidien ne mooy pacte social bi gouvernement bi bëgg. Ousmane Sonko sàkku ci syndicat yi yépp ñu def seen kéemtalaay kàttan ba loola sotti. Su lig ndell ba ca Casamance ndeke sotteegul, ndax ca Le Soleil Iba Sané ma jiite ANRAC ma ngay xamle ne 150 hectares yu nu war a sulli ndell des na ca Casamance googa. Foofa la ñuy jóge dem consulat bu Madrid, fa nu Direct News di xamal ne talon wu passeport a fa manqué, waral yéenekaay bi ne doomi Sénégal yene foofa ne ci njàqare gu rëy, ndax ñu bari ca ñoom fi mu ne am passeport da leen a të. Ñun ñu taxaw ca loola, ñaanal leen kenn dal ak jàmm, dig daje ëllëg incha Allah.
AGT News.
Nga ni sa karaw dafay wow, di ruus, wala nga bëgg tàggoo ak leel, Cosmétique Bio by Karinature indil na la crème 100% bio, ñu defari ko ak ay produits yu naturel. Façon karaw bu nekk mën na ko utiliser. Yow mi ci bëgg nag, wooteel gaaw ci 77 588 94 80 wala nga woote ci 76 776 85 96. Ak Karinature daal, problème mu karaw jeex na ci mim réew.
AGT News.